Leen ak jàmm. Mbooleem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëyaat di wax ci tirage ba doon am démb ca Qatar ngir Coupe du monde ba fay xew. Li ko waral moo di ne sunum réew di Sénégal da caa bokk. Journal Futurs Médias bi di Record ne Sénégal ca groupe A ba la bokk, nar caa ànd ak Qatar mi woote ndaje mi, Équateur ak Pays-Bas. Pays-Bas boobee sax, Record yéenekaay nee na moom la Sénégal di njëkk a laaleel. Sadio Mané nara taseek Virgil van Dijk ma mu bokkal Liverpool. Beneen journal Futurs Médias di L'Observateur nee na Sénégal poule bi mu bokk ponum pire la, dàq na pon waaye pon dàq na ko. Journal Rue 15 angle Corniche bi yokku ci dinu xamal ne Sénégal mooy ubbi ndaje ma, waaye am na piège yoo xam ne si war na ko moytu. Naam ne xeltukat yu bëri nee nañ ci bii Coupe du monde Sénégal mën na caa sori. Maître Augustin Senghor mi nekk président Fédération sénégalaise de football ci biir journal Le Soleil ne sunu mbébét moo di fexe ba Sénégal génn ca match de poule ya, daal di jàll ca huitième de finale. Su ko defee nag ñu xool la cay topp. Hervé Renard mi tàggate équipe bu Arabie Saoudite ci Vox Populi ne loolee lu mën a nekk la, te moom gis na ni équipe nationale bu Sénégal ci bii Coupe du monde mën na caa sori. Gis Stéphane itam ne moom it loolu la gis. Yéenekaay bi ne lu ci mën di am daal, poule bi moom baax na, waaye Source A mel ni ku naan ko waaye dara, ndax nag yéenekaay bi ne na Sénégal wax dëgg mënul woon a bokk ci poule bu tane poule bi mu nekk. Laas yéenekaay ne dëgg la, poule A bi moom Sénégal mën na caa sori. Les Échos yéenekaay ne moom it loolu la gis, te nag na mu amee woon ci atum 2002 noonee lay amee ci atum 2022 bi, ndax nag équipe nationale bu Sénégal mooy football match bu njëkk ba, maanaam mooy ubbi ndaje mi. Stade yéenekaay ne poule bi Sénégal bokk mënuñoo wax ne yomb na, waaye nag kenn mënta wax ni metti na. Li metti dëgg ci gëyeen yeek njaween yi moo di weeru koor wi ñuy dugg. Journal Bés Bi La Journée la ko nar a gën a met moo di diwlin, ndax nag bu weesoo njëgul diwlin na mu chéré ba jéggi dayo fi mu toll dafa tàmbalee manqué. Si du Quotidien ne monte nag lu aju ci li askan wi di dunde jamono ji fi mu toll ci njëg yanu wàññi, jaaykat yeek nguur gi déggoo nan ca. Nguuru ko Sénégal, président Macky Sall moo koy jiite. L'Observateur ne démb ci guddi bi 9 waxtu di jot moo nga woon ca dëkk bu sell bii di Touba. Moom président Macky Sall, gannaaw julli geewe, tëjoon naak xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké waxtaan wu yàgg woo xam ne ba fii kenn xamul lan ca tënk. Yéenekaay bi yokku ca ne ci ay xaaju guddi la président Macky Sall jëlaate Ila Touba bi ñibbi si Ndakaaru. Ila Touba boobee oto Allo Dakar yi ñoo ci mën. Le Quotidien ne Allo Dakar yi li tax ñu bëri ci askan wi daal di koy taamu moo di ne benn, gaaw nañu, ñaar, am nañu kaaraange, ñett, toogaay ba neex na. Waaye nag fi mu toll, journal bi nee na yenn ci seeni naataango dañ leen a teg bët di leen jéebaane ba tax yóbbu nañ ci ñoom lu toll ci 300 oto fourrière. Ñiy dem fourrière ba faaw moo di ñuy ñàkk seen bakkan di ko jaarale ci xaru. Enquête yéene kaay ne ci weeru février bi rek lu ëpp 11 doomu aadama ak ñàkk nañ seen bakkan te dañoo xaru. Journal bi ne la koy waral nag bokk na ci dundu gu metti ci ñoom, ña ca des ci aw naqar wu ñu nekk, amit ñoo xam ne seeni mbokk leen doya dal. Lii tax ba buñ demee ba mënatuñ koo muñ rek, lenn rek la ñuy gis muy xaru. Seynabou Ka Diallo moom xaruwul, waaye dañ koo faat. Libération yéene kaay ne Seynabou Ka Diallo moo di étudiante ba ñu jël bakkanam ca université Gaston Berger ba nekk ca Ndar Géej. Waaye nag journal bi nee na Prince Yaxya Seck ma àndoon na ko xaritam def njombe lu ni mel, takk der ya teg nañ leen loxo ba yóbbu leen kaso, ndax nag kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaasa, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Libération yéene kaay ne njombe yi yemul foofu, ndax nag Alimatu Badji moom ku nekkoonu faram moo ko rey, ndax nag yéene kaay bi nee na waa ji dani ko mu tas sëy ba mu nekk, ndaw si lànk. Ca kanamu attekat bi nag moom Amadou Moustapha Diatta mi nu ci tuumal, la mu xamle moo di ne Alimatu Badji as ndawam la woon, moom ci boppam moo bàyyi ba 5 heures du matin di jot mu dem sotti ko ndox mu tàng, ndax nag nee na dafa bëggoon ndaw si, ndaw si trahir ko dem sa yëkk keneen. Ci seen waxtaan wu mujj nag ndaw si di ko ñaawal, dem ba naan ko nekkatoo góor ndax mënatoo yëg sa bopp. Waa ji ne lii moo ko metti ba tax mu baxalum ndox tuur ko ko.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck mbokk.
Jëf dal leen jàmm ci tàggat yaram si daal di ka doore ak lu jëm si tirage au sort Coupe du monde ak phase de poule yi si aljuma ji lañ ko amal foofa ca Doha ca réew Qatar. Sénégal nag ci poule A ba ci lañu ko dajee rek dugal moom ak Qatar mi dalal xew mi, Équateur ak Pays-Bas. Lees mën a jàpp ci gile tirage au sort, ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Hervé Renard di tàggat Arabie Saoudite jàpp ni Sénégal mun a génn ci poule A bi daal di qualifié ci huitième de finale yi.
C'est une poule où le Sénégal.
Wax dëgg fa Yàlla, Sénégal poule bu mu am ni nag mën nañ commencé gént nag génn ci poule bi, ndaxte poule bu abordable la. Sénégal mën na dem ci deuxième tour. Ah, yaakaar naa ne bu amee équipe Afrique boo xamante ne mën nañ ko séntu fu sore ci Coupe du monde bile, Sénégal la, ndaxte am nañ ay joueurs yu mag a mag yuy joué ci club yi gën a mag fu mu toll nii tam, ñoom ñooy champion d'Afrique, donc seen xel yi day libéré wu. Gis naa Sénégal mu def ngandam Coupe du monde.
Énorme Coupe du monde.
Amara Traoré, jongante mondial 2002, nekkoon sélectionneur bu Sénégal, jàpp ni faaw ñu tey bu baax ci mbir mi, surtout ak équipe yi nga xamante ne li ñuy xam ci ñoom bëriwul.
Équipe yi ñu ci xam
Pays-Bas la ak Sénégal. On peut dire que boo jëlee histoire football naan ñi ñooy favori, mais il y a l'Équateur, Qatar boo xam ne kenn xamu ko, mais pays de réew boo xam ne dafa jël ay meilleurs joueurs fu ne naturalisé leen pour ñu présenter coupe du monde, donc inconnu la, mënoo jox style boobu. L'Équateur dañu xaw niroog style ñu ak ñoom, parce que bi 2002 bi dem Corée, mën nañ ni match boobu ñu fa Équateur te Pape Bouba Diop, yàlla ko yàlla yërëm, moo dugal but bi 1-0. Boo xoolee suñu joueurs yi ak ñooñu ak ñi nekk ci poule bi, donc suñu joueurs actuellement ñu ngi joué dans grand championnat yi, et que mën nañu wax poule bi poule bu ubbeeku la.
Classement bu gën bu Sénégal ci ñaari participation ci coupe du monde mooy quart de finale atum 2002. Pays-Bas bokk 11 yoon ci coupe du monde, jongante ñetti finale yi mu ñàkk atum 74, 78 ak 2010. Équateur moom ñeenti yoon la bokk ci coupe du monde, classement bu gën huitième de finale la atum 2006. Qatar mi dalal coupe du monde bi mooy guléet kon mu koy jongante.
Le tirage au sort tax na gaa yi xam léegi naka la ñu war a taxawee ngir mën a liggéey ak amab ndam ci gile jongante ñuy dëgmal muy coupe du monde.
Waaw, mën nañ jàpp rek ne comme yeneen poule yi, amul benn poule bu yomba. Rax ci dolli am nañu équipe bu mag boo xam ne mooy Pays-Bas bu Europe ak pays organisateur muy Qatar. Jouer ak pays organisateur musul yomba, et puis ñu am équipe boo xam ne équipe sud-américaine la. Donc waaye defe naa suñu taxawaay rek mooy ne dañu ñëw si coupe du monde bi pour comme niñ ko baaxee di def rek, jouer à fond pour jéem a am ndam si phase de groupe yi, génn ci. Donc lépp li ñu mën def pour génn ci dañ ko def. Suñu chance, gëm nañu suñu bopp, xam nañu ne mën nañ si génn. Bu ñu génnee nag ci phase de groupe bi, bu neexee yàlla, match bu nekk ñu jël ko benn par benn ba jéem a jëm fu gën a sori ci compétition bi. Coupe du monde bi dafa maanaam metti, mais dafa ubbeeku aussi, parce que équipe yi kenn mënul wax ne am na ci àdduna si koo xam ne mu ngi ràññee bu baax. Donc africains yi et particulièrement Sénégal dinañ am seen kaddu ci coupe du monde bi.
Supporteru Ale Casa yi ñoom itam ña nga daje woon foofu ca rond point bu nekk ci Grand Yoff, amal fa fan zone. Noonu la ñu dundee kon lii di tirage au sort bi, ambiance ba foofa ak lees ci mën a tënk. Ñu ànd ci Lansana Coly ma nekkoon ndawal RFM foofa.
Ñu disposé leen ci ñaari groupe, ci benn wàll bi góor ñi, ci beneen bi jigéen ñi. Comité supporter bu Casa Sports xumbal loolu ba ñuy amal tirage bi. Seen secrétaire général wax ni équipe nationale Sénégal am na tirage bu baax, waaye teewul war nañoo mën a jox cër ña ñu war a dajel. Moussa Diédhiou.
Poule boo xamante ne du mën a yomb na, mais loo xamante ne attan nañ ko, donte ku organisé ku ñuy dalal foofu la bokk muy Qatar. Loolu musul nekk lu yomb, mais jàpp nañ ne Sénégal gaynde fu ñu toll màgg nañu, am nañu expérience, rawatina bu ñu jógee ci beneen coupe du monde ñi ñëw ci ñaareel bi nga xamante ne dafa yokk suñu expérience. Donc gëm nañ ni teg ci fulla ak fayda te bañ a xeeb ñooñu, dinañ ci jógee ak ndab ju rëy ci poule boobu, ñi dem ci phase bu ci topp.
Jocelyne Margot Biagui bokk ci comité supporter Casa Sports wax ni ak dayoo bi ndaw Aliou Cissé yi am, qualification bi waru ñoo jafe.
Tey am nañu ay joueurs yi nga xamante ne ay internationaux lañ tey, ak équipe yooyu noonu ñoom ñoo bokk ay club, donc xamante nañu bu baax. Donc je pense que ni Sénégal tey mun na taxaw jàmbaarloo ak nit ñooñu noonu tey ba ñu génn sax match de barrage.
Muy sénégalais buy dund ci France, nekk jamonoy vacances ci réew mi, Moussa Wade wax ni Sénégal mën naa bind taarix yu gën a mag ci football africain, gën ngaa néew dem demi-finale coupe du monde bi.
Aujourd'hui, les équipes.
Tey yeneen équipe yi buñ dajeek Sénégal, équipe nationale football bu Sénégal dañuy lox ndaxte dañoo respecté. Bu soobee yàlla, Afrique gépp dina kontaan ci ñun, dinañ jàll ci premier tour bi, fexe jot nag demi-finale.
Pour aller au minimum en demi-finale.
Équipe nationale bu Sénégal nara dajeek ci jonganteem bu njëkk ci mondial bi Pays-Bas, loolu yemook 21 fan ci weeru novembre bi ñu jëm.
Ba léegi ci wàllu coupe du monde boobu leen ñu jàpp ni France, champion du monde en titre bi, ma nga ca groupe D. Moom Danemark, Tunisie ak geneen équipe bi leen di ñeenteel ñoo bokk seen poule. Espagne ak Allemagne ñoom itam ñoo bokk seen poule ci poule E boobule. Réew mi nag di Argentine bu Léo Messi moom ci poule C la nekk ak Mexique, Pologne ak Arabie Saoudite. Ci waxtu beneen bu nu jàpp ni équipe bii di bu Brésil moom ak Suisse ak Serbie ak Cameroun ñoo bokk poule. Beneen équipe bu Afrique bi di Ghana mi ngi ci poule H bi, moom Portugal, Uruguay ak République tchèque. Nu jeexal ak wàllu footballu Sénégal. Dinañu tàmbali ci saaseer ji lu jëm si 16 bi journée championnat Sénégal ca Tëngéej. Tëngéej FC moo fa daje ak waa US Gorée. Ci Alassane Djigo, Dakar Sacré-Cœur mooy daje ak waa AS Douane. Ca Déni Biram Ndaw, Génération Foot mooy joué ak waa Linguère bu Saint-Louis. Ci stade Iba Mar Diop nag am na jongante bu mag foofu ndax Jaraaf mooy daje ak waa Casa Sports. Li des dinañu ko yeggali ne bés ni dimanche. Si Ligue 2 bi, ngir tëj ëttu xabaar yi, ñu jàpp nag ni ci fukkeel bi journée ak benn, Kër Madior, Renaissance ñooy son ñooy jongante.
Sonacos laale ak waa Jamono Fatick. Stade de Mbour dafa fekk si Ndakaaru ñëw jouer ak Ñaari Tali. Oslo daje ak waa Amitié FC. Thiès daal di jongante ak waa Union Sportive bu Wakam. Jaajëf loolu kon.